Waa Xelkom xéewal ci seen taxawaay ci biir askan bi ngir saafaraal leen lépp loo xam ni seen itte la ci seen wàllu wér-gi-yaram, tax na Xelkom xéewal ubbilaat leen place bu bees. Moo ngi nekkee ca Touba Mbacké, Poulaye Baye Diop. Am nañ huile de baobab, am nañ fenugrec, am nañu itam grain bi, am nañ itam poudre bi ci yow mi ko itteewoo. Garab bi ndoxo siti yi nag am na ak hémorroïde. Ak Xelkom xéewal daal fii la xéewal yi fekk baax. Ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi moo ngi nekkee Poulaye Baye Diop ci yoon bi jëm syndicat. Boo ñëwee ba ñaari pëna, jëlal yoon bi jëm syndicat bi, Poulaye Baye Diop rek, foo laajte place su Xelkom xéewal daañu la ko wan.
Cabinet médical Xelkom xéewal ñoo ngi fii itam si Ndindi Gros si arrêt Mbàkke Bari ba mujj bi. Foo laajte kër Seydina Ousmane Sourang rek daañu la ko wan.
Yéen ñi bëgg ku leen seetal, bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon, ndax nag ay ndongo lañ yu tarbiyu ba am bile xam-xam tey. Lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaxim. Ba ci mbir mi nga xam ni yaa ngi koy yóotu, soxna si ngay waaj a jël, bërëb bi ngay bëgg a sànc, kër ba ci palaas, ba ci oto bi ngay jënd sax nag mën nga ko seetlu ba xam. Nga umu say buntu wërsëg tëju, nga jort ni dañu la liggéey, nga amee faru rab mbaa sax sa yaakaar di faral di tas ci lu bari, nga bëgg bayre ba ci bayre njaay. Am nañu nag ay point de vente, ngeen mën a woote nag ci 77 900 13 86, mbaa sax ngeen woote ba tey ci 77 861 53 25. Ba tey mën ngeen a oote waat lépp ngir yombalal leen jokkoo bi ci 76 377 68 17. Yow mi sa néegu sëy am jafe-jafe, waaw sunu mbokki jigéen ñi, ngir nga neexal sa digganteeg sa borom kër, ñépp sopp la bëgg la ba ci sa ay goro, ooteel gaaw ci yooyu le numéro téléphone. Sa digganteeg xale bi ngay labat bëgg ko comme soxna, ay waajuram bañ, saafara saa ngi. Yéen ñi na ma toppatoo seen karaw, am nañ fi ay diwu bopp yu baax, am nañ fi ay jaaro nag, jaaro yu doy waar. Li ci gën a tee neex nag, lii moom jigéen ñi ñoo ko moom ngir yokk seen taar, gën a nekk jongama. Ñoo ngi fi ak produit bu efficace lool te du def benn effet secondaire, maanaam du la indil benn jafe-jafe ci sa wàllu wér-gi yaram. Nga bëgg a yokk sa taay, yéen ñi bëgg am ay ween mi ngo, ndax nag bu ñu nee jigéen dëgg ni ween ba ci ay hanche ci gis-gis bu rafet, produit yaa ngi fi. Góor ñi bëgg a neexal seen néegu sëy, doore ko ci kawlal bi, garabu kartan yaa ngi fi. Néew doole ci kawlal bi daf fiy jeex. Yéen ñi am ay tache bëgg a tàggoo ak moom itam, produit yaa ngi fi. Doore ko ci ay picc xam wala heure muy teint noir mbaa teint clair, ba ci yow miy xeesal, produit yaa ngi fi di leen xaar ci njëggu xéewale. Ak Xelkom xéewal daal, xéewal yaa ngi saawaan baawaan ci fu ne ngir saafaraal leen bépp jafe-jafe bu ngeen am wala seen wàllu wér-gi yaram. Xelkom xéewal nga.